Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi dee fi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saabaam ak liggéeyaakonam bu màgg ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci salaatu bis bii ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin shakur wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi shakira wa maskur. Siixa bu màgg bu tedd bii lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa boo xam ne ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko def. Ñu di ko fekk ci muqaddamatul xidma wala muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra. Muy siixa boo xam ni boole na bàkk Yàlla, kañ ko, wéetal ko, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, tagg ko, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, waaye ba noppi nag ñaan Yàlla mu def ko shaakir ak maskuur. Kon siixa bu fees dell la. Mu tàmbale ko ci allahumma, te xam ngeen ne allahumma cosaanam mooy yaa Allah. Lépp lu Allah, yaa Allah, lépp lu muy wundu, lépp lu muy firi, loola mu ngi ci biir allahumma. Siixatu nidaa in la ñu xasaf yaa u nidaa gi, yaa gi lañ changé, lañ asaf, wotte ko miim, miim gu ñu sàddag, muy allahumma Yàlla nga julli. Te jullig Yàlla ci yonente bi mooy sanauhu alayhi sallallahu alayhi wa sallama fil mala'il a'la, mooy Yàlla di tagg yonente bi ca almalal te mooy ca biir ay malaakaam. Wala nga ne jullig Yàlla ci yonente bi mooy rahmatuhul maqrunatu bi ta'zim, yërmaane ju ànd ak màggal. Sunu sang nag ala sayyidina wa mawlana Muhammad, sunu sang moom mooy ki melawoo melawu yu ñu gërëm. Yonente bi mooy sangub doomu aadama yi, moo gën ci mbindeef yi, mooy mawlaana, mooy sunu soppi ki nu méngoo, ki nuy topp, nga xam ne topp ko ak sopp ko dafa war ci ñun ak topp ko. Kooku nag mooy mawlaana Muhammadin Shakur. Mu indi benn tur woo xam ne ci turu Yàlla yi la, waaye mu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na ci turu Yàlla yi yoo xam ne dañ ko tuddee yonent bi. Gisoo laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Xam ngeen raufun ak rahim lu ci ne ci asmaullahi alxusna la bokk. Inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Waaye nga gis ci laqad jaakum indi rauf ak rahim jëmale ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sëñ bi def fii indi shakur, nga xam ne ci turu Yàlla la, mu indi ko nag moomale ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonante bi daf cee def at taxallux. Bu ko defee as-shakur la muy firi bu dee turu Yàlla ak nag bu dee yonante bi la, dana am tuuti ak wuute. Kon bokk na ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy ashakur, te mooy al mubalaqatu fi sukuri, ki jotal sëkk ci sant sun borom. Ashakur mooy ki nga xam ne day sant boromam lu bari, di ko tagg ci dëppatoo. Ashakur mooy ki nga xam ne day sant nit ñi ci njekk, seen njekk yi, te bëgg ñu sant. Innahu xafurun sakur. Yàlla kon gis nga foofu sakur turu sun borom la, mooy kasiru sukuri lillahi, kasiru sukuri lillahi fi kulli ahwaalihi. Kon innahu xafurun sakur, gis nga ni mu indee sakur gi di turu sun borom. Waaye fii nag Muhammad sakur turu yonent bi la, ndax da cee def taxalluq, te dañ ci gën a ñëw yaatal ko. Mu ne wasal li ma, waaw, mën nañoo ñëw ci asakoor sax mu gën a yaatu, ndax asakoor fii ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ëmb maanaa yu bari. Siixa mubaalaxa la moom asakoor.
Wala sifa musabbaha, ñu jëlee ko ci mina as-sukuri. As-sukru fi luqati moom mooy nga tagg nit ki ci njekk ànd ak reconnaître lam la defal. Shakur mi ngi ñëw ci wasnu fahul, siixa mubaalaxa, day tegtale bari cant, cant gu bari. As-shakur mooy ki sant lu bare bare, mooy ki nga xam ne du fàtte ak njekk, lu baax loo ko defal du ko fàtte, te xéewal goo ko defal mu reconnaître ko, tagg ko ba noppi jëf ci jëf lu baax. As-shakur nag bu dee ci yonent bi, sëñ bi dafa melal yonent bi ci siixa bi ne moom Muhammadin shakur. Loolu mooy kon yonent bi daa nekkoon ku bari ak cant Yàlla, ku bari delloo Yàlla njukkal. Xoolal, Yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk, jéggal ko bàkkaaram yu njëkk, wax ko ci surat Fatih: inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Waaye ba ko sunu borom waxalee ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, dafa jug taxaw di naafila guddi, di naafila guddi ba tànkam neewi. Ba ko sun yaay Aysa laajee ne ko coono bi lu ko fi jar, mu ne ko afala akuna abdan sakura, ndax man duma nekk jaam buy delloo Yàlla njukkal, jaam buy sant. Hadis bi Buxaari solo na ko, Muslim solo na ko, nga xam ne hadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la. Kon yonent bi mooy ashakur, mooy ki nga xamee ne boo ko defee njëkk mu xam ko ba noppi di tagg ñiy def njëkk. Bu gisee ak njëkk ci kenn mu tagg ko, feeñal ko, ndax yonent bi nee na man laa yaskuri naasa laa yaskuri laa. Hadis bi at-Tirmisi moo ko solo, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Ashakur ci àq yonent bi, yonent bi daan sant Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Bu neexee, bu naataa nga amee mu sant Yàlla, bu tar amee mu sant Yàlla, bu xéewal amee mu sant Yàlla. Bu gisee xéewal ne alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu saalihaat. Bu ko musiba dalee mu ne alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli haal. Kon sakoor mi ngi nii, Yàlla melal na boppam ci tur wi di asakoor. Wa kaana allahu shakiran alima. Sourate Nisaa aaya 145. Innahu xafurun sakoor. Sourate Suure aaya 23. Bu dee asakoor nag ci xaqi sun borom mooy ki nga xamee ne da ngay jëf lu néew mu fay la fay ko bari, fay ko duun. Kon boo ne allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin shakur, yaa ngi tagg yonente bi ne moom kat mooy ki gën a màgg ci ñi taxaw ci warugaru ak njaamu, nga xam ne day sant Yàlla cantuk jëf ak cantuk làmmiñ, di delloo Yàlla njukkal. Kon ashakur daal mooy ki jotal ci sant Yàlla, cant ba sant fu dara nekkul ba sant jeex. Moo tax mooy yeyoo ak cant ci Yàlla, yeyoo ak cant ci mbindeef yi. Kon a Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci siixa bi allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin shakur, mi ngi melal yonent bi ci benn tur ci asmaullahi husna, lu mel ne shakur, lu mel ne rauf, lu mel ne karim, lu mel ne halim, lu mel ne rahim, di yëpp tur sunu borom la. Waaye léeg-léegi ñu melal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du nag min baabil musaawaati di awi tasbih billah, déedéet, xaasa wa kalla. Waaye ci buntub yonent bi dafa def attu xalluq, at taxalluq ci tur wii nga xam ne melaw yonent bi mooy nekk inhikaas li sifaatul ilahiya fii ala maratibul ubudiya. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sakur la, ndax moom mooy nit ki gën a mat ak cant, mooy nit ki gën a mat ak cant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta fàtte kenn ku ko def ak njëkk. Gis nga sax giirug ak dundam day fàttaliku Xadija di ko sant, ne inni rusuqtu hubbaha. Gis nga moom itam noonu ba ci ay ñaan daraan ñaan Yàlla def ko allahumma ahinni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatika, allahumma ij'alni laka shakaran, laka zakar, laka shakaran, laka zakaran, laka rahaban, laka mitwahan, ilayka muxbatan, ilayka awaahan muniban. Rawahu an-Nasaa'i wa Ahmad. Kon as-sukuru maqaama mu kawe la ci maqaamam ñuy soobu jëm ci Yàlla ci wala suufiyanke yi.
Am na ñuy wax sukkurul xaam, cant gu mat sëkk ci sant Yàlla ci xéwal mi feeñ. Am na ñuy wax sukkurul xaas, moom itam cant goo xam ne spécial, nga xam da ngay sant ci nattu yi, ndax dañuy gis ne natt yi xéewal la yoo xam ne rek moo ci topp. Am lu ñuy tuddee sukkuru xaasatul xaas, cantu xaasatul xaas. Loolu mooy sant Yàlla ci bépp xaal, ndax ñoom ñi koy def duñ gis lu dul Yàlla. Yonent bi nag dafa jot na ño baxtulu maqaam yi yëpp, moo tax muy sant, mu nekk santaakoon ci bépp xaal. Moo tax Cheikhul Xadim melal ko ci melal wu yéeme wii, te mooy Muhammadin Shakur. Nga xam ne aw tagg gënu ko féete kaw, ndax moom dafa mat, am ak mat ci ak njaam ak sant sun boroom. Kon asukru fii nag meññetum xam Yàlla. Ki sant Yàlla dëgg-dëgg mooy ki nangul Yàlla te gërëm ko. Allahu akbar. Kon ashakur mi ngi nii ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wasallim alayhi, na nga julli ci moom, na nga sëlmal ci moom, na nga dolli wóolu ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag waj'al nii, nag ma def bi jaahi, ci barke moom yonent bi, shakiran wa maskura. Allahu akbar. Waj'al nii bi jaahihi shakiran wa maskura. Ñaan gu mag la, ñaan goo xam ne dafay boole lu am solo. Kon Yàlla ni nag ma def ma bokk ci ñey reconnaître sa xéewal, ña koy saxal, waaye may ma tamit ma di la ci sant, mooy shakira. Gis nga, cant ci lislaam du ci xol dong, waaye cant ci xol la, du ci làmmiñ dong, waaye ci xol la. Nga xam ne da ngay reconnaître xéewal gi ci sa xol, waaye di tagg kala xéewale xéewal gi ci sa làmmiñ, waaye sa cër yii nga di ci jëfe xéewal googu jëmale ko ci topp Yàlla. Wa maskooran nag ma def ma nekk koo xam ne mahbuban maqbulan indaka, koo xam ne nii da nga koo bëgg, da nga koo nangu. Waaw, mi nga nag ma def ma bokk ci ña nga xam ne nit ñi dañ leen di sant ngir seen jëf ju rafet, Yàlla di ko sant àddina ak àllaxira. Kon shaakiran maskuran mi ngi ci al ixlaas fil xamali, feeñ na ci sellal sa jëf, ab tawaadu feeñ na ci, sàkku ñu nangul la feeñ na ci. Kon siixa bii nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko def, allahumma salli ala sayyidina Muhammad shakur wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahi shakiran maskuran, mi ngi noonu mu lënkale ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ci nag melaw ak cant, te mi nga bokk ci melaw yu gën a màgg. Ba noppi ñaan Yàlla nangu ko, boole ñetti maqaama yépp, maqaamay sant mooy mahrifatul xaq, te mooy ashukuru lillahi, indi ci rafetal jëme ci mbindéef fi te nga nekk kuñ sant seen biir, waaye nag def tawasul bir rahmatil muhdaat, te mooy wacc xal ni bi jaahi yi. Kon siixa bii daal képp ku ko saxoo tey teewlu maxnaa bi, day tax bëgg yonent bi gën a foor ci sa xol, day tax day jëmbat sa bakkan melaw cant ak reconnaître lu baax li la Yàlla defal. Kon nga ñaan Yàlla nag ba defal la alxabool, defal la nga nekk maskuur. Kon waj'al nii bi jaahihi shaakiran wa maskura, moom itam lu am solo la, lu am solo la, lu am maanaa la. Ndax sëñ bi nga ñaan naan nang ma def ci barkeem moom yonent bi ma nekk shaakir, waaye nag ma def ma nekk shakur. Kon waccal ni bi jaahi shaakiran wa maskura mi ngi na as shaakir, shaakir ismu faahil la ci shakara, mooy kon naay delloo Yàlla njukkal, naay delloo Yàlla ki ma xéewale xéewal gi, boole ko reconnaître xéewal gi. Tey xéewal googu may sant Yàlla, ma di ko jëfandikoo ci lu neex Yàlla. Xam ngeen ne as sukkur mooy diddul kufri, mooy weddi xéewal, mooy goree di. As shaakir gi Sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla def ko ko, mooy ki reconnaître ci xolam ne xéewal gi ci Yàlla la jógee, di sant Yàlla ci xéewalam, xéewal gi, waaye ci réew mi nag mu di ko jëfee ci topp Yàlla. I'malu ala Daawuda sukura, suuratu Saba'i aaya 13.
Kon seen jëf jëpp na ngeen ko def mu nekk sant Yàlla yéen ala Daawud. Wa maskur nag ismu maf'ul la min shakara, mooy ki nga xam ne yaskuruhu llah aw yaskuruhu nnaas ala ihsaani, ki Yàlla di sant, nit ñi di ko sant ci ak rafetalam. Dañ naan shakarallahu amalahu, mooy nangu na ko, fay na ko ci, def na ko ci, defal na ko ci tiyaaba. Shakaraka naas mooy nit ñi ñi ngi lay tàgg ngir sa jëf ju rafet. Kon waj'alni bi jaahi shakiran wa maskura, mi ngi noonu. Ñaan Yàlla def ko dund goo xam ne junduk cant la. Làmmiñam sax tooy ci tudd Yàlla, mu gis ne xéewal moo ba ci ay balaa, mu gis xéewal la topp ca nattu ba. Maskura nag mooy nang say jëf, tagg say jëf, ful ko, nit ñi tamit gis ci yow lu rafet ba di ko tudd, ba di la sant. Kon dafa boole ñaar, shaakir, maskoor. Shaakir mooy nga reconnaître xéewal gi, maskoor mooy Yàlla nangul la mbindeef yi di la tàgga. Kon gis nga ñaan gi dafa boole yéene ju dëggu, jëf ju baax, nangoo fa Yàlla ak nangu fa nit ñi. Kon asukuru mi ngi bokk ci manasil yi gën a kawe ci manasilul xulub, ndax day faj rëy, ndax yaa ngi reconnaître xéwal Yàlla. Day dàq stress, ndax yow yaa ngi gis xéewal waaye gisoo natt. Day tax nag xéewal gi yokk sa sax, ndax cant mooy buntub doolent. La in shakartum la asidanakum. Aha, kon shaakir ismu faaxil la, maskur ismu maf'ul la. Kon waccal ni bi jaahi shaakiran wa maskura, mi ngi noonu di lu am solo. Shaakiran wa maskura, gis nga lënkale jëm lënkale ñaari tur yi, ismu faaxil ak ismu maf'ul. Ah, du baamu rek de, waaye dafa am maanaa. Boo nee shaakiran, yow yaa ngi sant, yaa ngi reconnaître xéwal gi. Boo nee maskur, Yàlla ak nit ñi ñoom itam Yàllaa ngi lay nangul, nit ñi ñu ngi lay tagg. Kon shakir, sukkur daal fees na dell ci Alquran. Shakir o maskur, ihmalu ala Daawuda sukura wa sa yajzi llahu shakirin wa kaana allahu shakiran alima. Li yëpp mi ngi noonu. Kon bañ a guddal moo tax, waaye lu bare bare la. Gis nga Yàlla mi ngi tagg yonent Yàlla Ibrahima naan shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Cheikhul Xadim da daan yar ay taalibeem ci ñu nekk jaam ñuy sant xéewal, di sant ci xéewal, di sant bu nattu amee, te bañ a waru ci jëf, te ñaan Yàlla nangul la, gërëm la, nga nekk maskuur indallahi wa inda naas. Kon siixa bi bari na njariñ lool, bari na njariñ lool. Day tax a bëgg yonent bi, day tax a màggal yonent bi, day tax a jege Yàlla, jege yonent bi, day tax a sax ci ak sant ak gërëm Yàlla ak nangu dogalu Yàlla. Day tax def lu ñuy wax taxqiq maqaama sukuri. Day tax nga mën a def, nga mën a àgg ca maqaamam cant dëgg-dëgg, nga xam ne da ngay sant Yàlla ci sa xol, sa làmmiñ sant Yàlla, sa cër di sant Yàlla, ba noppi ngay sàkku ci Yàlla nga nekk maskuran indahu, ku ñu gërëm fa Yàlla, waaye ku ñu gërëm fa jaami Yàlla yi. Kon day yar bakkan ci toroxlu. Comme neex di ko sikar 11 yoon wala 33 wala 46 yoon wala 60 yoon wala 70 wala limu Muhammad te mooy 92, wala comme neexit nga di ko sikar 313, comme neex nga di ko sikar 158, comme neex nga di ko sikar 1000 ba, comme neexit nga di ko sikar limu shakur te mooy 1226 ci ay limam la, wala nga di ko wird shaka, nga di ko wird limu shakir te mooy 1222, yépp ci ay limam la. Kon wax ji des na lu bare bare, waaye bañ a guddal moo tax. Kon képp ku saxoo siixa bii, Yàlla dan la wërsëgale sa làmmiñ di sant Yàlla, sa xol di sant Yàlla te di ko gërëm, dan la wërsëgale Yàlla barkeel say jëf, Nangu ko nga nekk maskuur indallahi wa inda naas, ba noppit da nga am yoolub julli yonte bi, julli ci yonte bi, te julli ci yonte bi nga bokk ci min a'zamil a'mal, ci jëf yi gën a màgg fa Yàlla. Teyit day laabal sa xol ci sàggante ak rëy ak sukkandiku ci sa bakkan. Teyit Yàlla da lay bëgg, nit ñi bëgg la, ñu defal la sikran tayiban fil ardi. Kon yow murit bi, yow mi bëgg a màggal, yow mi bëgg a sant Yàlla, jàppal ci siixa bi. Boo ko defee yaa ngi sant Yàlla. Dee ko jàng, di ko teewlu, di ñaan Yàlla mu yéwénal sa xol, di ñaan Yàlla mu nangu sa jëf, di ñaan Yàlla ñu gis jeexitalu cant ak nangu fi ci yow. Kon mën nañu yem fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi jéggalu guddal gi. Salaatu gi moo tol noonu, weer wi ñu koy waxtaanee moo tol noonu. Xam ngeen ne weeru safar weeru cant la. Cant yëpp nag, asukuru ala ma yasbiru alay, sëñ bi def na ko ci, waaye asukuru ala ci xéwal yi sun borom sëñ bi def na ko ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.